Merci beaucoup Ababacar, merci beaucoup sunu naataango, sunu xaritu journaliste yi fi toog. Merci beaucoup aux membres de Gëm Sa Bopp. Merci beaucoup aux Sénégalais qui nous suivent d'ici et de la diaspora. Bu ngeen gisee ñi daje fi tey, dafa nekk benn conférence de presse boo xam ne dañ ne woon jamono ji yittew na ko, parce que Sénégal fi mu toll, ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal gu suux la ñu nekk, Sénégal gu metti la ñu nekk, Sénégal gu yaakaar yàqeeku la ñu nekk, Sénégal gu amatul yaakaar ci ndaw ñi, Sénégal gu amatul yaakaar ci ñi nga xam ñooy liggéeykat yi, Sénégal gu amatul yaakaar ci investisseurs yi, Sénégal gu amatul yaakaar ci bépp fànn boo xam ne da nga koy laal. Moo tax ñu ne peuple bi dafa am ay fenkat ak ay marchands d'illusions yoo xam ni dañoo trahir cet espoir. Il faut que ñu nommer le chat par son nom. Yàlla suñu borom moo njëkk a wax ni inna Allaha la yuhibbul kazibin. Man Yàlla suñu borom maa jéppi fenkat yi, maa leen bañ, maa leen sib. Pourquoi ñun ñu war a toog di aduler ay nit yoo xam ni ci seen wax quintessence bi yépp mooy luy abrutir askan bi, lu leen di nelawloo, lu leen di réeral, loo xam ni dafay égarer jeunesse bi? Moo tax ñu ne ñi fi nekk actuellement dañu commencé nekk l'opium du peuple. Dañu mel ni drogue boo xam ni tey dañuy empêcher pour ñu réfléchir. Monde bi dafa nekk ci course bu effrénée vers le développement, vers la technologie, vers l'innovation, vers l'économie boo xam ne dafa war a nekk en expansion. Mais tey ñi ñu jiite ci lan la ñu nekk? Ci gatsa gatsa. Li ñu jiite ci xam nga ci lan lañ nekk? Ci ay promesses pompeuses yoo xam ni pour nax askan bi, ay waxu 1000 milliards, ay gatsa gatsa, ay clients VIP, ay corrupteurs de la jeunesse. Ñun ci foofu la ñu toll. Beneen bi moom mooy aussi ki nga xam ni mooy ilimaanu jëwriñ muy Ousmane Sonko. Booy xool talent bi mu am ci populisme ak ci manipulation ak talent bi mu am ci endormir ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom, parce que comprendre nañu l'écrasante majorité bi nga xam ne moo koy suivre ñëpp dañuy dox ci émotion. Moo tax bi wax ak ñoom ci émotion lay wax ak ñoom. La preuve, sortie bi mu mujjee def jël na pratiquement 1 heure 30 minutes yoo xam ni dafay victimiser wu. Wan na Sénégalais yi ni leen bés ni que tey sama candidature déclaré naa ko, parce que wax na leen ni leen kenn mënu maa teree nekk candidat. Xaayaan ku dégg séeréer. Wax na leen ni leen Diomaye ne sera pas candidat à sa propre succession. Déclaré na candidature am avant son heure. Kon lépp lu mu defati rek dañuy jàpp ni dafa nekk ci campagne électorale avant son heure. Loolu moo tax sortie bu mu def rek écran de fumée la, sortie bu mu def rek diversion la, sortie bu mu def naxee mbaay la. Population bi mënuñu ci jafandiku. Li ci mujj mooy tey pour wal leen ni premier ministre ay mbiri boppam rek moo ko ñor, Sénégal ñoru ko. Gis ngeen bu mu génnee, est-ce que dafa jaale ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen doom fële ca Rosso? Est-ce que gis ngeen ko mu jaale ñi nga xam ne ñoo nekk ñàkk seen doom fële ca Cambérène? Déedéet. Li ko taxaw na génn muy wax ba dënnam jóg, lan la woon? Mooy décision de justice bi nga xam ne moo génnoon ci sos yi mu sosaloon Mame Mbaye Niang. Justice dafa génn ni ko waxoo dëgg, ñëwaat ni ko waxoo dëgg, ñëw confirmer ko, rabat d'arrêt ñëw mu confirmer waat ko ñu ko waxoo dëgg. Mu génn pour manipuler askan bi, génne benn document boo xam ni furtivement la ko wane, tegaat ko. Chaque jour bu ñu waxee nga ni am naa preuve ci kaw table bi, chaque jour nga ni gis naa benn rapport ci internet, chaque jour nga ni gis naa benn fonds boo xam ne découvrir naa ko, am na 1000 milliards, chaque jour nga ni diw nangam ak nangam, te li ngay wax amuloo ci benn preuve. Loolu moo war a denc suñu république. Njiitu réew wala gouvernement kenn du ko yore ci manipulation ak diversion. Beneen moom mooy aussi dañ koy ñaan mu assumer sa responsabilité, parce que vociféré na contre les juges, taxaw na wax leen lu nekk, accuser leen publiquement. Magistrat yu Sénégal yi nga xam ni ci l'école yi baax yi la ñu jàngee, nga xam ne am na ci ñoo xam ne am nañ probité morale et intellectuelle irréprochable, nga xam ni c'est une ressource humaine d'exception et de qualité, mu wax leen leen vous êtes des corrompus, am na ci yéen ñoo xam ni da leen jox terrain. Mais bu xamee ñi jox terrain, bu xamee ñi nga xam da leen corrompre, lu tey mu teg leen ci yoon, mu jubbanti leen, comme ñoom ñoo woote jub, jubal, jubbanti. Beneen bi moom mooy gis nga justice institution la boo xam ne défier ko moom mooy tourner le dos à l'état de droit. Mooy yow mi nga xam yaay incarné exécutif bi, Da nga wan ginnaaw état de droit, yaa ngi doxal lenn lu dul état de droit. Beneen moom mooy aussi publiquement li mu accusé sunu magistrat yi de corruption, mooy dépassé na limite bi, dafa jéggi li nga xam ni fa lañ ko waroon a yemloo. Ñiy féliciter d'ailleurs magistrat yi ci seen posture, parce que tamit mbéju kanam borom moo koy fajal boppam, ci li ñu refusé répondre ci toog ak Ousmane Sonko, parce que mënuma ànd ak sama dignité, ànd ak sama honneur, nekk ak sama famille, di liggéey pour askan bi, nga di ma accuser de corrompu ba pare man may wàññeeku di toog ak yow mi nga xam yaa ma accusé woon sans preuve, pour tout simplement plaire à ses partisans, pour tout simplement se dédouaner par rapport à une décision de justice. Beneen moom mooy aussi li nga xam ne tey dañ koy laaj mooy comme ñi ngi saboter suñu démocratie, te premier ministre moo ko jiite, mi ngi saboter institution yi, mi ngi saaga institution yi, mi ngi jeter le discrédit sur les institutions. Li ñu bëgg moom mooy mu démissionner, mu tekki ndomba tànkam, mu nekk acte de décence politique. Na démissionner pour son honneur, na démissionner pour soulager askan bi, parce que ci biir Sénégal kat am na fi 18 millions de Sénégalais, te 18 millions de Sénégalais yooyu am na si ay borom xam-xam yoo xam ne mën nañ jël réew mi jëlee ko ci guddi gi mu nekk. Moo tax ñu ngi koy ñaan solennellement le président Diomaye, di ko wax ni lu muy gën a téye premier ministre bi à la tête du gouvernement, peuple bi di gën a souffrir, parce que c'est un fardeau. Premier ministre li ko soxal moom mooy luxe. Premier ministre li ko soxal mooy ay voyage luxe. Premier ministre li ko soxal mooy boppam, élection am. Premier ministre li ko soxal mooy ay jet privé. Souffrance su sénégalais yi soxalu ko. Posture xeexkat ak posture pànk bi mu yore di ko wane devant les écrans constamment, tous les jours, loolu jàpp nañu ni ay dérive autoritaire la, te loolu du wane lu dul incapacité am pour résultat yi nga xam ne ñi ngi ko doon xalaat xaar ci bopp gouvernement bi pour mu indi ko pour le bien des Sénégalais. Beneen bi aussi, loolu dafay jur instabilité ci institution yi, mais également dafay jur li nga xam mooy stagnation. Moo tax ñu ne toujours encore une fois, pour honorer peuple bi nga xam ni moo leen joxoon mandat, pour jàmmi askan bi nga xam moo leen joxoon mandat, Ousmane Sonko démissionnel. Nguur xajul ci bopp golo. Olof dafay léebu ni saabu loo ci raxas raxas bopp golo du tax mu set. Kon nag Ousmane Sonko démissionnel, nga libérer peuple bi. Moo tax ñu ne peuple bi mënuñu toog toujours di ko gouverner ci anam bi, parce que gouvernement bi ak priorité dafa jaar ni gouvernement bi di doxal beneen doxalin boo xam ne dafa jaar weneen yoon. Moment bi nga xam ni moom mi ngi dem ci sommet Davos, mu def ci manipulation bu bari bu fees dell, di wax askan bi ñi leen ñun ci visite officielle la ñu jëm, te kenn mësul gis RTS wan la benn vidéo boo xam ne dafay wane président Chine mu jox loxo Ousmane Sonko ci vidéo. Kan moo ko gis ci journaliste yi? Pourtant ñëpp dañuy jéem a divertir askan bi, di leen manipuler, di leen wan ni visite officielle la, alors que sommet la woon boo xam ni man mii su ma yoree samay projet bopp dama fay teew. La preuve, ña fa teew ñëpp ay investisseurs lañ. Gis loo fa benn chancellerie, benn réew bu développé boo xam ne président am teew na fa, encore moins premier ministre. Moo tax ñu ne ba mu demee ci foofu, peuple daf ko doon xaar ci ay réponses ci seeni problème, maanaam mu indi saafara ci seeni jafe-jafe. Mais lan la ñu am? Peuple bi dañu leen a gàcceel. Population bu Sénégal mer nañ ba futu, parce que xam nañ ni nii nekkatuñu solution bi, parce que ñii ci seeni mbiri bopp la ñu nekk. Encore une fois fàtte jafe-jafe askan bi. Dañuy laaj distribution tardive semence yi. Semence yi dañ ko yéex a joxe, te ku ne xam nañ ñu ngi ci nawet. Baykat bi li nga xam ni daf ko war a def à date échue, gouvernement war ko ci taxawu. Bu fekkee am na retard, dafay impacter ci seen production, te amul benn transparence. Te li ci gën a doyati waar mooy lan? À chaque fois ñu distribuer ay semences, ñi ñu ko jox les ayants droit dañuy génn wan leen ni buñ ñu waxee saaku 50 kilos la ñu jox, la ci nekk ci suuf moo ëpp la ci nekk semence. Loolu du jubadi. Na ñu leen di woo ci jub, jubal, jubbanti. Beneen bi mooy bilan agricole 2024, ba léegi kenn defu ko. Ñu ñëwaat ci denrée de première nécessité yi, maanaam yi nga xam ñu ngi koy utiliser muy jumtukaay yi ñu war a dundee. Yooyu yëpp Dafa yokk yokk bu jéggi dayoo, ba mu des mburu mi nga xam ni xëy na moom la ñuy jënd. Waaw, loolu laajul ay saafara, laajul ay réponse. Secteur BTP, bâtiment travaux publics, mais dañ ko rey ci Sénégal. Lan moo ko waral? Ay nit yoo xam ne ay populistes lañ, ay nit yoo xam ne dañ ñëw pour def stage à la tête de ce pays. Loolu moo waral tey camion suuf bi doon jar 90 000, actuellement mi ngi ci 200 000, muy ralentir considérablement chaîne de valeur bi nga xam moo waroon jëm ci wàllu BTP bi. Góorgóorlu sénégalais bi nga xam ni da doon am bourse sociale, politique sociale amatul Sénégal, dañ ko dagg tapit. Te biñ ko daggee, ci seen ñàkk yërmande ak ci seen xol bu dëgër ak ci seen bon ak ci seen cuune, dañoo ñëw ni dañuy séddoo yee yaay ay oto yoo xam ne 50 millions lay jar. Waa léegi ñoom ci jafe-jafe askan bi lañ nekk wala ci seen luxe? Loolu askan bi ñoo ci war a indi ay réponse. Beneen bi mooy Ousmane Sonko himself daf ñu diggoon rationalisation ci agence yi ak ci direction yi fin juin 2025, mais juin 2025 génn nañ ci. Loolu moo lay wan ni li ma la waxoon bu njëkk rek, manipulation, diversion pour meubler le temps pour dem ba 2029. Loolu rek lañ fi nekk. Xam nañ ni amuñu solution à la tête de ce pays. Moo tax dañoo am état boo xam ni dafay dundee ñàkku baadoolo yi, état boo xam ne dafay dund ci kaw askan bi, état boo xam ni dafay entretenir boppam ci jafe-jafe askan bi, waaye gestuwul mukk baadoolo bi, gestuwul mukk góorgóorlu bi wala ki nga xam ne mi ngi liggéey pour am lu mu sàmmee ngoram. Lu koy confirmer moom mooy rapport d'exécution budgétaire trimestre 1 2025. Da lay wan ni pratique yi changé wul, logiciel bi ñu doon fonctionner changé wul. Lan la créé? Masse salariale bu explosive, te ay chiffres dinañ ko confirmer tout à l'heure. Masse salariale fi mu nekkoon bi Macky Sall di jóge fii, ñoom bi ñu ñëwee dafa yokku. Ban explication lañ mën a jox Sénégalais yi? Beneen bi moom mooy dépense de fonctionnement yi moo lekk 80 % au budget bi, maanaam budget bu dee 100, 80 yépp ñoom dañ koy fonctionner. Li ci gën a doyatiwaar mooy li ñu investi ci askan bi, nga xam ni man ak yow, keneen ak keneen, ak sunu jumtuwaay ak ni ñuy dumbee ak sunu infrastructure sociale de base. Xam nga ñaata la? 2,64 milliards. Mu nekk lu ruslu, lu gàccelu ci réew mu mel ni Sénégal. Service de la dette bi nga xam ne ñoom bi ñu ñëwee daa am fu ñu ko fekk, dañu ñëw gën koo yokk, parce que bu ñu laalee proportion yi, da ngay gis ni fa ñu fekkoon dette bi, ñoom bu ñu demee fii ak 5 ans daañu egg pratiquement li fi Macky Sall bàyyi woon. Ñii dinañ ci ñëw tout à l'heure. Ñii wax ni état bi dafa nekk loo xam ni actuellement day consommer suñu budget, mais amul benn productivité. Ñu rappeler sunu naataangoo yi ni leen weer ci ginnaaw, président Bougane dafa interpellé woon publiquement ministre de l'économie, wax ko ni ko plan de relance nationale nécessité la ci fi ñu toll, waaye lu ñuy gën di dem rek, histoire di ko gën a jox raison. Plan de redressement boobu nga xam ñoom moom la ñuy évoqué actuellement, moo nekk actualité, mu nekk une question boo xam ni dafay ñëw avec acuité. Beneen bi mooy le président Diomaye ak ñi mu àndal ak i naataangoom mënuñu nekk ci luxe improvisation. Soit dañuy xam ne ñoom am nañ devoir sauver réew mi, wala ñu dem humblement puiser ci solution yi nga xam ne moom le président Bougane proposé. Mu nekk ay solutions yoo xam ni ay solutions yu ambitieuses la, yu leer nañ, mais également porteuse d'espoir, parce que am nañu vision. Leader bi ñu àndal muy le président Bougane dafa am vision, moo waral waxam bariwul. Lii lépp lu mu avertiroon Sénégalais yi la, lu mu interpellé woon Sénégalais yi. Ci constance am, waxoon na ni ñi nga xam ñoo ñu jiite tële nañ tële boo xam ni ni ngi lambaatu lambaatu boo xam ni du yóbbu fenn askan bi ci lu dul maanaam ak guuta. Moo tax ñun ñëpp attesté nañu ni présence su gouvernement bi ci réew mi, lu muy gën a yàgg mu gën a doon catastrophe ci sunu dund. Depuis 6 mois, président Bougane moom la mi ngi suivre bu baax a baax actualité ak lii xew ci réew mi, te jàpp nañu ni am nañu gëm-gëm ni projet yi nga xam moom la président Bougane yor, mu nekk des projets panafricains, voire d'envergure mondiale, mooy nekk projet yi nga xam ni Moo mën a génne Sénégal ci goutte gi mu nekk. Beneen bi mooy Sénégal dafa jot ñu yeewi leen. Sénégal dafa jot ñu dindi leen ci endettement chronique bi ñu nekk. Dafa jot ñu indi leen ay solutions yu concrètes. Dafa jot ñu bàyyi populisme bi ak wax ju bari bi ak tambambalu bi. Dafa jot ñu jubal ni ñuy doxalee ci bopp réew mi ak sunu xaalis. Dafa jot ñu ànd ak rigueur te bàyyi parparloo bi. Dafa jot ñu jël nit ñoo xam ni dañuy répondre à la hauteur de l'engagement. Foofu laay daanelee, ma jox suma naataango yi comme ça.